Mais man.
Jëlal maandu quoi.
Ayca, dañu koy daal di tëjee benn point vite fait, parce que liñ dese ci waxtu bareetul, muy liberté bi xam ne kii di Farba Ngom am na ko ginnaaw bi ñu ko jàppee ay weeri weeri weer, ñu naroon ko fee bàyyi, may ko liberté provisoire ak bracelet, mu bañ ba tëdd ci table bi ne soit dañ koy jàpp wala soit dañ koy bàyyi. Moom Farba Ngom mujjee nañ ko libéré sans bracelet, mu ànd ak ki xam ne mooy Tahirou Sarr.
Waa, xam nga libération Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Actuellement nii ñi ciy wax yëpp, est-ce que xam nga lan lañ ci mën a wax? Libération am na. Mais ban accord moo ko ëmb? Kenn xamu ko ci. Xamoo ba xam bracelet da ca am. Xamuñu daal. En tout cas négocier nañ Farba Ngom, luñ ci mën a wax mooy dellu na këram. Du dëgg. Mais actuellement nii, xoola, dama lay wax si li ma jot a déglu, jot koo gëstu. Xamuñu ban négociation lañ def ba Farba génn. C'est que Farba citoyen la comme sénégalais yépp. Du dëgg, wax dëgg Yàlla. Ba pare kilifa la, ba pare yor na njaboot. Ba pare nit, man du ma d'accord ci jàpp nit pour toroxal ko. Jàpp nit pour teg ko ci yoon laa gën a jàpp jàpp nit pour toroxal ko. Du dëgg. Képp ko xam ne dañ laa jàpp pour teg la ci yoon boobu, d'accord naa ci. Mais jàpp la ngir toroxal la, kooku man duma ko d'accord moom. Ak nu mu mën a demee.
Pour wane ne jàpp na lañ la.
Waaw, Tahirou Sarr am na ñu bootu ci ginnaawam ñu bari, wax dëgg Yàlla. Gis naa sax sama xarit bi Baye Mandione sonn ci torop. Waayam la, nee na da koo teral Baye Mandione, moo tax dëju papaam, nee na dafa ñëw defal ko lu ko kenn defalul, moom Tahirou Sarr. Te bëri na ñu koy wax. C'est que wax lu nit defal nit tamit, sénégalais yi nañ ko nangul sénégalais yi ba tey. Parce que léeg-léeg nit dañuy génn naan diw defal na ma nangam, am ñu daggee ca langa ga naan lim la doon defal alalu dëkk bi la ak alalu lii. Bëri na ñu yor alalu dëkk bi te defaluñ ko kenn. Ñu ngi ko tëj. Segam nit ki sax bu dee dafa yor alalu dëkk bi, même bu lewul te mu fas yéene ko defal nit ñi, nañ bàyyi ñu ñu defal teraanga ñu gërëm leen. Mais ci samu wax bi ñu indi, bu naan bu nit nee defal na ma teraanga, ñu bëgg a din teraanga jooju sànni ko. Sénégal ba muy Sénégal ba léegi, ci teraanga lay dox. Ak ñu yor esprit de partage. Bu dul loolu Sénégal doo ko xàmmee. Parce que ci dimbalante lay dox. Farba Ngom nag su fekkante ni libéré nañ ko ci libération boo xam ne anam boobu méngoo na ak justice, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Bu dul loolu tamit Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Citoyen lañ comme ñun, kilifa lañ fi woon yu wér a wér ak Tahirou Sarr. Wax dëgg Yàlla, parce que tey kuy wax ci télé bi rek Tahirou Sarr dalaa bootul. Kuy wax ci télé bi Farba Ngom dalaa bootul. Gis nga nit sooy wax, même ngay wax dëgg, sóoraaleel ginnaawu kooku ñi mu boot, nga rafetal ko. Parce que léeg-léeg nit di génn ci télé bi di wax lu ko justice waxalul, wala mu koy wax nee na ngir wane ni daa bokk ci nit. Te nit ka mu bokk du ko ñimee waxal boppam, yow nga ko koy waxal. Dafa rafetul.
Dëgg la.
En tout cas li ñu xewal nii mooy kenn ku ci nekk loo tànn mu ñaaw nga àttan koo teg ci sa deru moroom, nan ko bàyyi. Man lii laay wax sama wax. Parce que négociation wu sortie prison bi dese naa leer ñëpp. Mais buñ doon dañ ko xam, débat bi moom mën na posé wu. Man loolu laa
sax ñu ngi naan parce que Farba Ngom dafa taxaw ne carrément kenn du ko bàyyi ak kenn du ko génne ak ay bracelet.
Waaw, mais
dañ koy téye, leeral wala soit ñu bàyyi.
Waaw, xam nga ñooñu ñu farak Farba la. Ñi farut ak moom tamit ñi ngi génn naan bracelet lañ ko takkal. Ñaari wax a ci am. Man nag moo tax ma ne la buñ wax bi jarta jàpp, wax bee jarta jàpp. Xam nga lu ñuy kii fii ak suba da ngay gis ne information normale bi dina génn.
Incha allah, kon ñu
Mais ñuy wax nii yëpp dañuy neexal gem bi nii rek ak bëgg yi fii, du dëgg. Waaw, ay 29 milliards yi caution la joxe, kenn xamul caution la joxe, kenn xamu ci dara dara, dañuy wax rek Farba daal génn na. Du dëgg, lii mooy wax bi quoi.
Waaw, même bu fekkee ne joxe na caution sax, yàgg na ci prison bi, bu joxee caution mën nañ ko bàyyi mu dellu këram.
Waaw, mais xam
enquête di continuer liggéey bi.
Waaw, xam nga tey ma wax la benn affaire. Xam nga tey man munoon naa nekk ci état, yaa ngi dégg, ñu jekki-jekki ne ma man kat amoon naa marché état, laal naa ci temps rek, ñu tourné ne la yow naka la tuddati?
Fiya.
Fiyaa laaloon nga ci. Buñ la yóbboo nar la faa tëj, nga nar faa yàgg, mun naa tax nga cautionné di pour gis sa njaboot. Waxal rek.
Jar na ko.
Nit ki mun na cautionné ci kaw, yaa ngi dégg, ñu tooñ ko sax mu cautionné, mun na nekk. Parce que tey man mii lu may tee gis sama njaboot Boo ma ne woon joxeel sa portable, ma joxe ko, dem gis sama njaboot, damay gënal di. Yooyu moo tax il faut ñu def ndànk ci yenn wax yi. Justice di dégluwaale justice bala ñoo yàqal suñu bopp dëkk bi. Te dëkk bi jëm na ci yàqute. Te ban yàqute la dem? Mooy da ngay gis ku ñëw, xam nga, di wër télé yi, di wut ay vie, di tànn wax ju ñaaw na am vie rek. Mais xam nga wax tey jii nii wax, boo déggee ñu naan la nettali du màgget. Wax bu ñaaw du màgget ba mukk. Wax ju rafet tamit du màgget ba mukk. Te segam wax ju ñaaw du màgget ba mukk. Wax ju rafet du màgget ba mukk. Wax bu rafet, est-ce que gënul?
Dëgg la de.
Parce que doo dégg ñu naan la nettali du màgget. Parce que booy ba mu ñëwee, paa bi di ko romb naan ko li ma xam a bëri. Booy bi tamit naan ko nettali nañ ma de. Ma ne nettali nañ ma de. Mu ñëw naan ko lu nu la nettali, mu ne ko li nga xam xam ko rek, man ma xam ni man liñ ma nettali. Wax dëgg Yàlla, waaw, loolu mooy wax bi quoi.
Ayca Jimbori, c'est un plaisir de partager avec toi, ndaxte wax dëgg neex Yàlla dañ ciy dem ba mu neex. Ñu tàggatoo, maa ngi lay ziare bu baax Jimbori, di la jox rendez-vous incha Allah.
Waaw, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Téléspectateurs yi ñu doon seetaan aussi. Ku fi dugg, ki koo xam ne bi ngay dugg am nga benn lënt-lënt. Yàlla na Yàlla faj sa aajo si barke yonent Yàlla Muhammad. Parce que instant bi ñu wax ko ak waxuñu ko, dëkk bi dafa xaw a metti.
Trop.
Da ngay yor sa njaboot, do da ngay am problème mu sax noo leen di fayalee. Courant bi ñëwaat seer. Ay da ngay gis nga yor copp ñeenti làmp ak nangam nangam. Man mii def nañ ma ko, ñu yanu 60 000 francs indil la. Yaa ngi dégg? Man ba ma juddoo ci Sénégal ba léegi mosuma fay 25 000 francs ndox. 25 000 francs ndox lañ ma indil, te ñeenti doom yu ndaw laa yor ak sama jabar ca kër ga kese. Est-ce que jaadu na loolu? Fu mu jëm?
Léegi boo utilisé.
Xam nga nit ñi bu ñuy wax wàññi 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 wàññi, xam nga fan la? Xam nga waxal rek ñeenti làmp ci kër. Nga bëgg cee fay ay soixante et quelques mille, ñeenti xale ak yow sa jabar, ñu bëgg cee fay 25 000 ndox. Ñoom bu dee wàññi nañ tamit, kon nañ dem contrôler ji ñiy contrôler. Lii dama koy wax.
Ayca.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Ayca.
Parce que maa ko dund. Loolu la li may nettali, maa ko dund. Te keneen ak keneen mi ngi koy dund.
Dund.
Boo bëggee yore sa juróomi doom, te école léegi, école yi nguur gi daan yore kenn yóbbootu fa, bëgg a fayal ñëpp. Yaa ngi dégg? Bëgg a jënd seen fourniture. Bu la fekkul nga am kër, nga bëgg a fay luyaas. Xam la Sénégalais yi, xam nga ban problème lañ am? Problème mu luyaas lañ am. Am na ñu nekk ba kër ba Tiwaawan Pël, tabax seeni étage ba mu baax, tabax seeni kër, benn nit, intérêt benn nit tax mu dem ramasser la fa nekk yépp, toj ko. Est-ce que yoon la?
Déedéet.
Waxal.
Déedéet.
Suuf boo mën a wax ni yaa ko moom, buñ ko toppantee dina am ko moomut. Du dëgg?
Dëgg la.
Suuf si nañ ko jox Sénégalais yi ñu dëkke ko. Mais buñ suuf si buñ da ngay fekk Sénégalais taxaw tabax, ñu daaneel tabax yi ba pare, jël loolu def ko ay hectare, jël ko jox ko ko xam ne dëkkeewul réew mi. Bu yàggee waa réew mi laa wax jël seen bagage, seet fu ñu jëm.
Dëgg la de, réew mi dafa Dafa metti de, dund gi cher na.
Te fa lañ jëm. Du dëgg? Waaw, nañ seetaat affaire yi, te ñiy dem ci plateau yi tamit nañ ñeme dëgg yi wax ko. Ku si gis dëgg, waxal dëgg bi.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Waxuma nga xas nit, mais dëgg wax ko. Dëkk bi dafa dëgër.
Dëgër, wow koŋ la def.
Wow korong, dëgër kéng. Bu dee ñii dañ ne dañuy ñëw mu neex, nee leen neexagut. Wax dëgg Yàlla, nañ ko wax te dee.
Dëgër la de. Ayca.
Ñun kenn gënuñu cee xeex, mais ñu ngi bugg a dee.
Non, dafa metti.
Xam nga doo dem toog sa kër, ay nit ñëw ne la mun nañ laa defaral affaire yi mu neex. Nga jox leen ba pare. Dem gis leen ñoom ñuy jasineeroo ko soli ot di def seen oto yu rafet di la romb, yow ngay torox.
Dara neexul.
Loolu nga ne da nga koy noppi waale. Bu dee dëggu ngaat dëgguwoo.
Dëgg la de, dafa metti de, jaxas.
Du dëgg? Waaw, nañ ñu jàppale quoi.
Ayca,
wax dëgg seen affaire baax na, seeni lex jóg na.
Waaw, te am nañ yaram.
Nañ dimbale nit ñi quoi.
Ayca, réew mi metti na, wax dëgg neex Yàlla.
Sonn nañ torop.
Da ngay gis ku xëy sax di daw dépense bay bëgg a dee, wala nga am journée 5000 xëy dépense ko toog.
Waaye xoola Barki dem maa la ko wax, barki salaatul faati, billaahi wallaahi, am na ko xam ne dafa teg doom ji, doom ji di jooy. Xoola, te xam naa ko ci dëggu. Booy bu dëggu laa, booy bu jàmbaare. Mu ne ma: dégg nga xale bi li muy jooy nii, xiif lay jooy. Billaahi wallaahi, bis boobu benn 2000 francs laa yor, te 2000 bi dama koo leb yónnee ko ko. Déggoo ma? Lii mënta nekk.
Dafa metti de.
Ngeen nekk ci dëkk bi, nit ñi di xiif, ngeen di lambar lambar yi, histoire bu dul jeex. Nit ñi dañoo sonn yow.
Ayca.
Jàppale leen nit ñi.
Jërë ngeen jëf mbokk internet.
Xam nga, ku la wax réew mi neex na dalay nax, dara doxatul.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet, plaisir la woon jàkkaarloo ak yéen ci seen émission bu mag bi di Kaabu Danse. Defe naa ne li ñu fi indi woon yëpp neex na leen, waaye aussi lépp luñ fi wax rek Yàlla nekk njëriñ ci ñun ñëpp. Di ziar ñëpp, di baaluwaat àq ñëpp, ndax yenn saa yi ñu wax wax yoo xam ne day am ñu muy naqari. Ñoo ngi tuubaat di jéggalu, mais dañuy bëgg mu neex. Omar, nga baal ma rek ma souhaité benn sama benn jëkkër joyeux anniversaire. Ah, kii na suñu jëkkër la, ah, di chéri Cocotte Store, ah, notre mari Cissé Ngaari Njar Meew. Ñu ngi lay souhaité un très très bon anniversaire. Sa jabar nee na mi ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla sàmm la, Yàlla aar la, may leen jàmm ak xéewal, may leen njaboot ju barkeel. Ah, monsieur Cissé série Coco Store, ba nga ñëwee ba tey da nga gën a yokk, wàññi woo, yaa ngi jàppale sa jabar, yaa ngi koy dimbali ci lépp. Kon maa ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla sàmm, Yàlla leen defal leen jàmm, tawféex ak taysiir, sutura àddina ak àllaaxira. Kon happy birthday to you, notre mari, c'est la part de ta femme Coco Store. Nee na ngeen dund ba mu lay tànnal ay bejjaaw. Kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di ziar ñi nga xam ne ñoo ngi ci lal hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla may liberté. Suñu way dawlu, Yàlla na suuf seen kaw ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Omar, maa ngi lay jaajëfal yow mi nekkoon ci côté régie bi. Je vous donne rendez-vous incha Allah jeudi, même heure, même chaîne, sur Dakar Live ak Kaabu Danse. Bisous.